Madame Salimata Ndione, vice-présidente AGICI Yène. Sama taxawaay fii tey, dama taxawal jigéenu commune Yène, communauté rurale Yène, jigéen ñi nga xamante ne dañu formé wu nekk 84 groupements au niveau de la commune, ñu jox ñu suñu seen baat. Ñooñu laa taxawal fii tey ci Dakar. Li ñu bëgg ñu jàppale ñu ci mooy bi waa port bi installé port bi entre Ndayane Yène, ñu ne waa Yène waruñoo des gannaaw. Port bi diggante Ndayane ak Yène la. Ñu bëgg ñu jàppale suñuy doom ci liggéey bi. Bu ko Yàlla defee ba liggéey bi ubbi, ñu jàppale suñuy doom, ñu jàppale ñu ci wàllu formation ba nga xamante ne nii dinañu mën a am liggéey ci biir port bi. Ñu jàppale suñuy jafe-jafe aussi, parce que ay jigéenu géej lañu, te depuis bi Covid bi amee ba léegi suñu liggéey dafa taxaw. Suñu liggéey dafa taxaw parce que gaal yi li ñu doon napp ci produit bu muy dem bitim réew, léegi mënatuñu kaa am. Te nun ñii noo la ja ci géej gi lañu yaakaar, te géej gi amatul dara. Mun nañu jàppale leen ci liggéey bi. Transformation produit halieutique nag moo ëpp ci li ñuy def. 84 groupements yu 1000 membres lañu au niveau de la commune de Yène. Jën boobu ñu xam ne moom la ñu war a transformer moo bareetul ci géej gi. Ñu bëgg ku ñuy jàppale ci ay financement, ñu dem di ko jëggaani di indi. Ah, nu ngee ñaan Yàlla am ci dara ci port Ndayane bi, ndax nu nga fa, nuy dooma nga fa, nuy rakkaa nga fa. Nuy ñaan DG port mu defal ñu ci formation yi ba ñu gis ñuy bopp ci portu Ndayane bi. Conseil bi ma leen di jox moo la ay jigéeni liggéeykat lañu, ay ndawi liggéeykat lañu. Nañ leen former ak ci lépp lu ñu leen mën a former. Ñi am na seen niveau jàng fi mu em ak ñeneen li ñu mën a liggéey ci port bi ba ñu
Site de transformation amuñu ci dara. Suñu problème daal majeur mooy site de transformation, maison de la femme, site de transformation des produits halieutiques, site de transformation des produits locaux. Am nañu problème tamit parce que dañu bëgg ñu suñu marché bi ñu moderniser ñu ko, defal ñu ko benn marché bu baax a baax. Ay yaakaar balaa port bi di ñëw, ñu jéem ñoo defal ay formation, defal suñu jeunes yi ay formation bu baax. Bu ko defee port bi buy yegsee dina fekk suñu jeunes yi am formation. Bu ko defee ñu am yaakaar ne suñu jeunes yi bu ñu defee formation ba pare dinañu mën a am accès au travail sur les métiers du port. Waaw, ñun ñoo ngi siy liggéey parce que ñun ñoo ngi nekk ak benn comité d'initiative pour le développement de Ndayane. Ñoo ngi siy liggéey bu baax a baax a baax. Bu ko defee kilifa gi bu ñëwee, ñun dinañu xayma li ñu bëgg def yëpp. Ñu ngi ko xayma, tënk nañ ko pour mën ko jébbal, ñu liggéey waxtaan si loolu.